Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Mamadou Ibrahima Mbacké Fall, jeune défenseur sénégalais la di footballé ci club bii di Los Angeles Galaxy ci MLS bu Amérique. Kayiti xibaar yi biral nañu ne fii mu ne ni ñi ngi waxtaan seen diggante ci di waa Villarreal. Voilà, ñii di Villarreal dañoo bëgg ñu abal leen ki nga xamante ne mooy Mamadou Ibrahima Mbacké Fall bile nekk défenseur boo xam ne mu ngi toll ci 19 ans, 19 at la. Xarañ nag def na ko ba ki nga xam ne mooy Unai Emery sax moo ko bëgg ci club boobu la di Villarreal. Voilà, kayiti xibaar yi li ñu biral mooy kii di Unai Emery si boppam dafa bëgg signé ki nga xamante ne mooy Mamadou Ibrahima Mbacké Fall bile. Su ko defee muy nekk di jaabante ci diggante ñaari équipe bi, muy équipe réserve bi ak li nga xamante ne mooy groupe bi, équipe A bi, comme ni nga xam ne noonu la ñu doon def ni ki daaw ak kii di, dégg nga, Nicolas Jackson bi nga xam ne gis nañu ko ren mu daal di intégré li nga xamante ni mooy groupe bu Unai Emery, nekk sax titulaire ci li nga xamante ni mooy première journée bi ba daal di marqué benn bal. Kii di Unai Emery fi mu ne nii foofu la bëgg a jaar ak kii di Mamadou Ibrahima Mbacké Fall bi nga xam ne 19 at la am, comme ni leen ko waxee, nekk défenseur sénégalais, nekk ku xarañ nag. Kii di xibaar yi bëral ne am na club yu bari sax yoo xam ne ñu ngi koy topp, waaye waxtaan bi fi mu ne nii ci diggante Villarreal la nekk ak club boobu la di LA Galaxy. Ki nga xamante ni nag mooy Demba Seck, moom nag gannaaw bi nga xam ne dañ ko écarté woon ci première journée bi ci Série A bi ak équipe am boobu nga xam ne mooy Torino, moom daal dinay dellu si waat, bokkaat na ci groupe bi nga xam ne war nañoo recevoir ci weekend bi équipe bi di Lazio. Voilà, ñoom na Torino ñoo war a jouer seen diggante ak Lazio. Kii di Demba Seck bi nga xam ne moom jotoon na sax li nga xamante ne mooy jël benn convocation ay fan, ay weer ci ginnaaw ak équipe nationale bu Sénégal, moom daal dinay dellu si waat kon ci groupe bu Torino boobule. Mu nekk xale bu xarañ lool, mën a football comme ni ngeen ko xamee, nekk ailier di jouer ci équipe boobu nga xam ne mooy Torino. Voilà, amal na retouram, kon mu nekk loo xam ne am na solo lool. Ñu séentu amaan na mu am chance ngir war a mën a wane boppam ci weekend bile. Ki nga xamante ni nag mooy Tchouaméni ak Camavinga mooy ñaari joueurs yi nga xam ne dinañu titulaire ci match Real Madrid bi nga xam ne war nañu ko jouer tey jii. Voilà, mu nekk jongante goo xam ne kii di xibaar biral nañu ne kii di Carlo Ancelotti dafay départ loo ñaari gone yi gannaaw boo xam ne kii di Casemiro dem na. Ki leen di ko accompagner nag mooy kii di Luka Modric. Luka Modric moo leen di ñetteel. Su ko defee ñooy jouer ci li nga xamante ni mooy jongante gi nga xam ne Real war na ko jouer ci, dégg nga maam, ngoonu tey ji seen digganteeg Celta Vigo. Ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Jamie Vardy, moom dafa dal di prolonger contrat am ak ñi di waa Leicester City. Moom nag benn at desoon ci contrat muy fii ba 2023, ba am club yu bari yu ko doon topp sax ci championnat bu Angleterre. Club bu mel ni Manchester ñu ngi leen ci doon dégg ak Arsenal ak yeneen i club, mais moom mujj naa prolonger ak ñii di waa Leicester City, yokkaat beneen at ci li nga xam ne moo ko desee, maanaam ba 2024. Manchester United googule de, kii di xibaar bi nañu ne fii mu ne nii avancé nañu lool ci dossier wu kii di Antony. Antony bi nga xam ne moom joueur Ajax la, nga xam ne Manchester United defoon nañu offre ay jamono ci ginnaaw, ñu dal di koy rejeté, mu tolloon ci 80 millions d'euros. Waaye nag fi mu ne nii mbir mi dafa changé, ndax Manchester day defaat offre bu toll ci 100 millions d'euros. Te offre boobule, kii di xibaar biral nañu ne ñi di Ajax moom duñu ko wan ginnaaw mukk, fu ñu yaar dinañ ko accepté. 100 millions dinañu ko teg ngir say signé ki nga xam ne mooy Antony bii nga xam ne moom fi mu ne nii dafa dogu sax ngir génn club boobule, ndax discours am changé na ni ki démb bi ñu ko laajee ndax moom la dina gëm na ne weer bii di ñëw ndax dana ko fekk ci club boobule. Moom li mu xamle mooy déedéet, loolu moom gëmul ko, maanaam mu dulu loo xam ne mën naa wax ne weer bii di ñëw dana ko fa fekk, ndax fi mu ne nii maanaam dañuy xool lan moo gën ci ñoom, moom ak fameem ak sax ci équipe bi. Ku nekk xool maanaam lan moo gën ci yow ci business boobu, ci la ñuy dox fi mu ne nii. Moom sax nekk na koo xam ne ni ki démb demul entraînement yi. Kii di xibaar bi nañu ne dara waralu ko lu dul puus gi muy puus ngir ñi di waa Ajax dal di koy jaay. Moo tax démb mu dal di bañ lànk ne du dem entraîné ji ngir forcer rek li nga xamante ne mooy transfert boobu la mu daal di sotti. Kon kii di Antony mu ngi xëcc ci wàllam. Manchester United moom it bëgg yokku njëg gi, teg 100 millions d'euros ngir daal di koy signé, comme ni ko kay di xibaar yi dal di biralee. Chelsea Football Club ñoom Maguire la ñu bëgg. Maguire nekk défenseur bu Manchester United bi nga xam ne moom fans yi United yi ñu bëree bëri dañu koo xeeb, waaye nag Chelsea ñoom gis nañu ne ñoom soxla nañu ko, ndax kii di United dañoo bëgg kii di Christian Pulisic. Comme nag ñoom dañoo bëgg Christian Pulisic, Chelsea ñoom tam jaaree ci ne bu fekkente ne daal mën nañoo dugal kii di Maguire ci deal bi, ñoom bëgg nañu ko. Su ko defee ñu daal di def business, Maguire dem côté Chelsea, kii di Pulisic ñëw côté Man United. Loolu mooy li nga xam ne moom la kii di xibaar yi biral. Ñaari club yi daal ñu ngi waxtaan ndax Pulisic dañ koy jënd cash mu dem, wala boog kii di Maguire dina dugg ci deal bi. Loolu yëpp dinañ ci xam lu leer, ndax fi mu ne nii ñaari club yi ñu ngi waxtaan comme ni ko kayiti xibaar yi dal di biralee. Ki nga xamante ni mooy Memphis Depay, moom nag ñii di Barcelone dal dinañuy nangu bàyyi ko mu dem. Nee nañu fi mu ne nii daal bu fekkee déggoon ak Juventus.
Ba nga xam ne signé rek moo des, ñoom dinañ terminer lii di contrat bi, duñu ko jaay. Su ko defee bu daal di libre dem signé ak ñi di waa Juventus. Kayiti xibaar bi nag biral na ne Depay nag fi mu ne nii mu ngi tàmbali waxtaan bu sérieux digganteem ak Juventus ci wàllum salaire ak ya ci aju. Nee nañu de bu fekkante ne déggoo am na foofu la ci wàllum salaire rek, contrat bak la ci aju lépp daal, su leeree rek, Barça ñoom bàyyi nañu ko, moom dinañu ko bàyyi bokk, dinañ ko libéré. Su ko defee mu daal di dem signé ak ñi di waa Juventus. Kon loolu fi mu ne nii ci digganteem ak Juventus la des. Barça ñoom bàyyi nañu buum gi comme ni ko kayiti xibaar daal di béralee. Tënk la woon ci xibaar, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.